وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
الله الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، عن مدد صاحب الفائدة أزف إليكم أزكى تحية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حضرة الخليفة للحضرة الإبراهيمية الشيخ محمد الماحي أيده الله ونصره، حضرة الإمام الأكبر الإمام الشيخ تجاني علي سيسي، حضرة مدير المعهد الشيخ محمد الماحي، الشيخ محمد المنحمنا، حضرة ناطق الرسمية باسم الحضرة الإبراهيمية الشيخ محمد الماحي علي سيسي، وجميع أكابر الحضرة وأعيانها، أقتبس من إذنكم وأستمد من بركاتكم نائبا عن الإخوان والشبان الذين أوقفونا هنا لتسيير الجلسة ولتناول الكلمة بعضها أو بعضهم من بعض. الجلسة قد تدور حول ما يلي، وهي إلقاء كلمات بعد فتح القرآن، خير ما نفتتح به جلساتنا نحن المنتمين للحضرة الإبراهيمية. قراءة خطب من فرنسية وإنجليزية بل والعربية أولا، ثم إعطاء الرئيس الجمعية هذه، وهي جمعية السراج المنير، ليتناولوا كلمة حول أهداف الجمعية، ثم كلمة المدرسة هنالك بدكار مع الأستاذ الأديب الأريب الشيخ إبراهيم، الشيخ حبيب مو. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di wax ne kasban lil waxti dinañ tàmbalee jotaay bi li nga xamante ne moom la bee bi Miin di tàmbalee jotaayam, bal jàng nañ ko sax ba pare, waaye dañ koy yoonal rek. Mooy Alquran bi nga xamante ni miin nañ koo jàng di ko ubbee suñ jotaay fii ci pays. Buñ paree, dinañ dugal kenn ci élèves yi madrasa bi nga xamante ne mooy madrasa Oustaz Alioune Ndao Malika ci Dakar, mu defal ni benn waqfa bu ndaw ci xam-xam, muy kenn ci doomi pays bi ba tey, di Seydi Ali Cissé. Suñ paree, dinañ jox ki jàng discours arab bi, muy As-Sayyid Yahya Sarr. Suñ paree, ñu jox ki jàng discours français bi, muy As-Sayyid Babacar Badiane, ak ki nga xamante ni mooy jàng discours anglais bi, muy Sayyid Mouhamadul Hadi Ndiaye. Ñu paree, ñu jox ki nga xamante ni moo jiite ndaw yooyu noonu nekk ci daara ja, ci tuddee seen bopp wala ñu tuddee leen As-Siraajul Munir, mu wax ci objectif yi jamiya bi. Suñ paree nag, ñu dem ci ki nga xamante ne mooy mag di seen mag nekk ci daara ja. Daara ji moo ëmb mbooleem yi xarakaati ndaw yii nii ak yi mel ni ñoom, xam ne ñu ngi fa, ñi ñoo ci feeñ rek, am na ñeneen ñu mel ni ñoom, mooy Oustaz Habib Mbaw. Kon ki nga xamante ne moom lañ njëkk a wax mooy Seyd Ali Cissé, di doomu Seyid Ousmane ibn Seyd Ali Cissé al imam, mu defal ñi benn waqfa, taxaw tuuti rek, jàngat ci xam-xam ci ay minutes yu néew. Seyid Ali Cissé, tafaddal mashkur.
الحمد لله الكبير، ثم السلام على السراج المنير، سيدنا محمد خير من ينير، القائل: إنما بعثت معلما، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di jiital nuyoo bi suñu sëriñ Cheikh Seydi Boucar Niang, di wax ne tey nag dañaa amoon benn waqf bu ndaw ci fadilatul ilmi, ngëneelu xam-xam. Cheikh Ibrahima Niass, suñu sëriñ, dafa wax ne: أوجدني حقا لجبر الكسر، فإنني وكيل سر السر، فاليوم مطلبي لهم علوم ظاهرة تزهو فوق. Cheikh Ibrahima Niass nee na li ko yitteel tey ci ndaw ñëpp, ci nit ñëpp, mooy xam-xam. Kon xam-xam mooy suñu waxtaanu tey bii. Yàlla wax na ci Alquran ne: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Yàlla ne ñi muy ragal ci jaam yi rek mooy borom xam-xam. Waxaat na ci beneen aaya bi wax ne Alquran kenn du ko mën a taawee lu dul Yàlla mi ko bind ak ñi nga xam ne ñoo sax ci xam-xam. Kon Alquran bu ko mën a taawee rek, faaw mu nekk koo xam ne dafa sax ci xam-xam. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا لما يعمل. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku sóobu benn yoon rek di sàkku xam-xam, Yàlla dana sóobul yoon ci yoon yi àjjana yi. Kon ñu déggee ci ne képp kuy sàkku xam-xam rek, àjjana nga jëm. Kon sàkku xam-xam lu baax. Waxaat na ci beneen xadis ne: من خرج لطالب، من خرج فيطلب فيه علما كان في طريق في سبيل الله حتى يرجع. Képp ku génn nekk ci yoon di wut xam-xam, yaa ngi ci yoon Yàlla ba ngay delluwaatee. Kon lii yëpp ay tegtal la rek yu wane ne képp kuy sàkku xam-xam, àjjana nga jëm. Képp ku nekk ci yoonu xam-xam sax, àjjana nga jëm. Waxaat na ci beneen xadis bi ne: إن الله وملائكته وأهل السماء والأرض حتى النملة في جحرها وحتى la yusalluuna ala muallimi naasi xayra. Nee na Yàlla ak waa asamaan ak waa suuf, ba ci sax xorondom bu nekk ci biir paxam wala sax jën, dañuy ñaanal nit Koo xam ne mooy jàngal nit ñi, luñ koy ñaanal yiw. Fii salaat bi fii nii ñaan lay firi, parce que woykat bi waxoon na ne wali du'ain barakatin ibada qiraatin diinin salaatun jaa. Nee na baatu salaat day firi ñaan, day firi yërmande, day firi jéggal. Kon salaat bii nii ñaan lay firi. Moo tax mi ne Yàlla ak waa asamaan ak waa suuf ak xorondoom sax wala sax jën dañuy ñaanal ki nga xam ne mooy jàngal nit ñi, li ñu koy ñaanal mooy yiw. Kon am xam-xam, sàkku xam-xam. Te xam-xam, sëriñ bi jàngaloon nañu ne la ñaari xam la, xam-xam. Benn xam bi yaa ko moom, waaye beneen xam bi danga koy jàngale. Kon xam-xam mooy xam xamle. Kon fa tuuba liman sami'a wa waa, wa salaamu ala man ittaba'a al-huda, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, ya Sayyid Ali Ibnu Sayyid Usman. Wallahi, law aasha shaykhu al-yawma ma'ana hissiyan aw hadara ma'ana huna fi al-jalsa wa naraahu bi a'yunina lama qaala alamani al-yawma ingiraasu sunnati ma hibba qaa'idi lil jannati, aw lama qaala qad tadaa'a ahlu zamani kullan bi tarki ilmi wa diini libtigaai maali rabbi haza al-abdu daif munaahu ishtigaalun bi ayni ay ishtigaali. Xam naa bañ a guddal, waaye ma ne macha Allah, bu sëñ bi dundoon tey, waxam jooju mu wax doon métti lu jamono nañ meloon. Alhamdulilah, dina kontaan ci xale bu ndaw bii nga xamante ni ay at yu néew la am, taxaw di wax lii ci xam-xam te kenn mënu cee dindi virgule. Waaye laa xarwa doomu pays bi wax waxi pays bi, loolu laa xarwa. Waaye alhamdulilah. Kon ñu woo ki nga xamante ni mooy jàngale discours arabe bi, muy suñu mbokk Sayid Yahya Sarr. Tafaddal ya Sayid Yahya Sarr, mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي قال في محكم التنزيل: فأصلحوا. والصلاة والسلام على إمام المرسلين وعلى آله وأصحابه الذين أصلحوا واصطلحوا وأخلصوا لله وتحابوا وبرأوا من الحظوظ فهادوا وأرشدوا ونصحوا. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، نحييكم بأبلغ تحية في أكمل دين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثم نقدم تحية إلى خليفة العادل العام الشيخ محمد الماحي إبراهيم نياس، وإلى إمام الأكبر الشيخ تيجان علي سيسي، وإلى الناطق الرسمي الفصيح باسم الحضرة الشيخ ماحي علي سيسي. يا إخوة، جئناكم اليوم بموضوع يتعلق حول عموم رسالة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رسالة عامة عالمية جاءت للناس، كل الناس، لذلك كان رسولها هو خاتم الرسل والنبيين، أرسله الله تعالى نبيا أميا في اتباعه إلى الهداية والرشاد. قال الحق تعالى: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. والحق سبحانه وتعالى يأمر رسوله أن يعلن للناس جميعا أن رسالته تعم الزمان والمكان.
فقد كان الرسل السابقون لرسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى جميعهم السلام قد بعث كل منهم لأمة محدودة زمانا ومكانا. أما رسالة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فهي لعامة الزمان وعامة المكان. فقد كان الواقف أمامكم الطويل يحيى بن أبي بكر سا راجيا كرم ربه وعفوه وصالح دعاء من أخ صالح. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Macha Allah, macha Allah, discours bi am na solo trop trop trop. Jàngale na ci lu bëree bëri bëri ci lu bëree bëri bëri ci diine wala ci risaala ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla, Yàlla bëri ay kemam te Yàlla yokk xam-xamam, yokk fasaaxam, waaye Yàlla fayal ñi ki nga xamante ne moom moo waral loolu lépp mu mën koo taxaw di ko wax, muy al ustaazul kabir wal alamu shahir, ustaazuna Ustaaz Aliou Ndao, atalallahu baqaahu wa ayyadahu wa nasarahu. Kon ñu dem ci ki nga xamante ne maa ngi fàttali ne des ci alxuraan bi dañ koo jiitaloon kasban lil waxti. Joxoon nañ suñ bopp Cheikh Baye mu jàng ko balaa ñuy ñii ñi di teew, comme Seydi Mouhamed di teew, ndax bañoon bu ñëwee kalimaat yi ñu ko doy. Ñuy fàttali loolu la. Kon ñu woo ki nga xamante ni moom mooy joxe discours ci français, mooy Seyd Babacar Badiane. Seyd Babacar Badiane, falyatafaddal mashkuur.
Au nom d'Allah, clément et miséricordieux, que la paix et le salut soient sur le sceau des prophètes, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qu'Allah répande sa grâce sur le fondateur de la Tariqa Tidjaniya, Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, ainsi que sur leur héritier, dépositaire de leur legs spirituel, Mawlana Cheikh al-Islam Al-Hadj Ibrahim Niass, radiyallahu ta'ala anhu. Aux dignes fils et petits-fils de Cheikh Ibrahim ici présents, aux différents muqaddams et enseignants, aux autorités religieuses, administratives et politiques, à notre cher parrain, à notre chère marraine, à nos honorables invités, mesdames et messieurs, chers membres de l'association Sirajul Mounir, nous vous disons assalamu alaikum wa rahmatullah. Aujourd'hui, dimanche 15 août 2021, l'association Sirajul Mounir organise la première édition de sa grande conférence annuelle. En effet, Sirajul Mounir regroupe de jeunes apprenants autour d'une association à but non lucratif. Elle est créée le 7 octobre 2020 à Malika par le grand enseignant, le guide spirituel exemplaire, un père, un conseiller, mais aussi et surtout un confident pour nous. Je veux nommer Seydou Oustaz Alioune Ndao, que nous saluons de passage et prions pour que Dieu lui accorde santé et longévité et qu'il puisse réaliser tous ses projets et accomplir sa mission dans la plus grande quiétude. Notre association s'est fixé plusieurs objectifs dont les principaux sont au nombre de trois. D'abord, la révivification de l'héritage des prédécesseurs. Ensuite, la préservation de l'ensemble de la production littéraire, poésie comme prose émanant de Cheikh Ibrahim Niass, ainsi que de nos honorables prédécesseurs. Et enfin, l'authentification des récits historiques par des sources dignes de confiance pour pouvoir transmettre aux nouvelles générations un savoir qui leur permettra d'avoir une maîtrise parfaite des histoires et une connaissance tirée de sources fiables et exemptes d'un quelconque favoritisme. Sirajul Mounir se veut être intermédiaire, se veut être un intermédiaire entre les générations. De ce fait, nous pourrons transmettre le legs intellectuel de nos dignes prédécesseurs et les savoirs temporels et spirituels Qu'ils détenaient et qui, sans aucun doute, sont capables de rendre le meilleur et parfaire la société dans laquelle ils évoluent. Pour accomplir cette mission par tant d'autres, nous profitons de cette occasion solennelle pour demander à ce que des prières soient formulées à l'endroit de la dite association et de toutes celles qui œuvrent pour la restauration des valeurs. Mesdames et messieurs, honorables invités, nous allons dans un instant prêter une oreille attentive à un grand conférencier, un savant d'une grande dimension, un pédagogue hors pair, un chercheur dévoué, plein d'abnégation, motivé par une curiosité intellectuelle positive. Je veux nommer Cheikh Boucar Niang. Qu'Allah lui accorde santé, longévité et qu'il accomplisse ses nobles missions. Le thème choisi reflète déjà sa perception des écrits de Cheikh Ibrahim et est annonciateur d'une maîtrise parfaite du digne petit-fils des nobles écrits de son vénéré grand-père. Nous tenons à rappeler un verset du Coran où Allah subhanahu wa ta'ala dit à son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam: Fazakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Donc, dans un monde où le matériel et le temporel ont pris le dessus sur le spirituel, cette conférence trouve alors sa source en Dieu et à son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Mesdames et messieurs, honorables invités, chers membres de l'association Sirajul Mounir, nous vous disons assalamu alaikum wa rahmatullah.
Am na solo trop trop trop. Benn ci lu am solo mooy xam ne ki nga xamante ni mooy seen sëriñ, ñaanal ko muy Soxna Oumy Ndaw, waaye tamit wax na ci jàngale ci li nga xamante ni mooy objectif association bi nga xamante ni moo organisé lii nii, wax ko ci waxee bu am solo. Xam ne li ci gën a mën a tirer rek mooy ne fexe ñu ndaw ñi mokkal ko, rawatina suñu sëriñ Mawlana Cheikh. Waaye di ñaanal ki nga xamante ne mooy Seydou Mohamed, nga xam ne mission ci pays bi ñëpp xam nañ ko, mooy bind bàyyi ak taarix ak lépp ak mboolem ay mission, Yàlla motali ko. Ñu ngi koy gërëm moom mi nga xamante ne moo def discours boobu, di ko ñaanal Yàlla def ko muy mag, Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla yokk fasaaxa bi. Kon bu paree ci moom, ñu woo suñu mbokk di suñu benn sët bu ñaaw, muy Seyd Mouhamadou Hadi Ndiaye, di doom ba tey ci doomi madrasa bi, waaye di doom ba tey ci doomi pays bi. Ñu koy woo mu jàng discours am ci anglais. Seyd Mouhamadou Hadi, falyatafaddal mashkuran.
Praise be to be God, Lord of the world, and blessing the peace be upon the Imam of the Prophet and Messenger, and upon all his family and companion and upon their follower until the day and judgment. After this, we're gonna say, Assalamu alaikum wa rahmatullah. The way of knowledge science is knowledge based on scientific fact, and it is the representative of observation and natural condition on which law and principles are based, and mind are freed from restriction and illusion. And science is proclaimed in various aspects of life, and its fields are multiple, and man is still striving and invest and development science in order to meet his need for the better, awareness increases, and the standard of living was raised. So God Almighty created man with the sense of knowledge, which are courage, seek, and reason. The importance of knowledge in Islam. Islam imposes knowledge, and it was the first verse of Noble Quran read, and it called for seeking knowledge in all fields, not limited to the legal religion, because God Almighty created man being Caliph on earth, and he explained the superiority of the soul over the worship and superiority of man over all other planets. Because of the importance of science in Islam, they stated they are distinguished from all other human beings. The beauty of knowledge. The beauty of knowledge can be summarized in the following points. All action in life requires knowledge. For knowledge of meaning basic for the success.
And it is knowledge for the thing is more likely it is our profit and lead only to fire. The educated person is the conscious person who lives to achieve a basic goal, so his view of life change and he can adapt to it, pay his mistake and deal with others, so he is important to life normal and uncomplicated. True knowledge led us to victory, and it is good for you to be victorious as your enemy, that there is no victory without knowledge. Our enemies has come with intervention in all fields that helping them overcome us. For all the science brought them to victory, knowledge fortified religion, from studying for seek to obligate in identity of accountants learning over in what their hand have already. Knowledge elevates power. When a person lies the closer of the people of knowledge, and all people see in his field pride and import his social and economic life. First, science is the glory of civilization and their power, their present and their past. Through the achievement of country in the development of science and technology, they have written a long story, built historic generation based in solid fact and changed their economic level among people. The breadth of science is what brings you closer to God and what helps you reach His perfection. For the science fact, you know that the universe has a creator and that the hereafter is true promise. For the illustration for this, we're gonna take a reference for Sheikh Ibrahim radiallahu anhu in the Rahul فالعلم عمري هو إمام العمل كما جاء عن خير الرسل. حصل علوما أربعا السالك، أولها عرفان رب مالك، والثاني أن تعرف ما يعلق على العبادة فذا تحقق، ثالثها عرفان حال الناس من قدرها وكيدها والتسي. I swear by my life that knowledge is the leader of action, as was transmitted from Taha, the best of all messengers. Obtain knowledge of four subjects of you travel. The first, it is the knowledge of the Lord person, and the second, it is knowledge of all that is involved in the worship of Allah, for that you will be certain and certain in the ten and different state of soul. From it, take treachery and deception and blood. In the last, it was an enormous pleasure to share this discovery with you, which only talk about the importance of knowledge and feed the man who allow it to know the importance of his word. We can do nothing without thank him. Without thank him is Cheikh Sidi wa Mawlaya Oustaz Ali Ndao. It is a deep disciple of Cheikh Hassan Deme radiallahu anhu, educator and trainer, referent for youth and man, and integral to who can nothing but we do it to the right path. Let me tell you something. The valor of Sheikh Sidi wa Mawlaya Cheikh Oustaz Ali Ndao, not measured by his money, his study or his passion, but rather his wealth life is his personality, his wisdom, his creativity, his courage, his independence, his maturity, his wealth life and his ability to give not his capacity to achieve it. We want to see the true flow of Ustaz Ali Ndao. Let us observe how he treated his inferiority, but not his equality. Finally, allow me thank for you present today in this house. Gracious, let me ask to Hadrat Ibrahimiyya once again. It is for us as every year a great pleasure to see you again, and it is very worthy that we welcome at you on the here and have be the association Sirajul Munir led by Sidi wa Mawlaya Sheikh Muhammad Tayyib Si Ibn Serigne Mbaye Niass. This evening is on those moments of hosting around common goal where we all need the knowledge. Thank you. Thank you once again for to present a big thank you for the Ustaz Ali Ndao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Macha Allah, macha Allah, discours bi de yaakaar naa ne ñi dégg anglais moom neex na moom trop trop trop. Ñaaw ñaaw na, waaye discours bi neex na, macha Allah. Jàngale na ci xam-xam, Jàpp naa ci ay bayt yoo xamante ni bayti Baay la, fi muy wax ne maa ngi yëg ci Yàlla ne sama dund bi, maa ngi yëg ci sama dund bi ne xam-xam mooy jiitu mbir yi. Ak fi muy sante taalibe yi, mboolem koo xamante ni aju nga ci moom, ne da ngay fexe jàng xam-xam yi nga xamante ni mu ngi wax ci lu al xasil ulum al arbaa saali awla al faraaga fil maali. Njëkkee ci xam-xamu Yàlla bi nga xamante ni lépp loo def te xamoo ko, daanaka sa jëf niil la. Demit ba ci fiq ak xaalu nafsi min qadriha wa xayriha wa dassi. Du ma guddal ndax ñu doon wax ak dégg nañ ndaw mooy ñi nga xamante ne anglais dégg nañ ko. Waaye maa ngi wax ne ñuy tatagal suñu sëriñ, suñu soppe, di borom xam-xam bu ràññeeku, di mujaahid bu ràññeeku, koo xamante ni léppam yiw la, fu mu teew foofu yiw rek moo fay génne, muy suñu soppe di al ustaaz ak Cheikh Abdul Baqi Thierno Hassane Dème. Di ñaan Yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi suñ kanam te mottali ko ay sembam yëpp. Gannaaw balaa ñuy dem ci ki nga xamante ne moo ci topp, sëriñ bi, jot nañ fee def ay discours ci arabe ak ci français ak ci anglais. Yàlla def na nga tombé ki nga xamante ni ci kër Thierno la génne ca di sëtam, di ñun tamit suñu sët. Loolu am na lu muy tekki. Ñu ngi taxawul ci loolu ne buñ jógee ko fii, lépp loo xamante ni tax nañu organiser lii, najaax rek lay jógee, ndax moom Haadi la tudd, yow nga nekk di Baaqi, njub mu des lu ne xaj na ci. Ñu ngi wax ne loolu moo fi jot a jaar, gannaaw bi ubbee ci Alxuraan, jox nañ sa doomi bopp, sëñ Ousmane Cissé, mu defal ñu benn jàngat bu ndaw ci am boo xamante ni muxtasar lañ koy tuddee, mooy loo xamante ni gàtt na waaye bëri na maanaa ci xam-xam. Biñ paree, discours yi fi jàll yëpp xam-xam lay jàngale. Léegi nag ñu ngi toll ci doomi sa mbokk, sa soppe, sa goro, nga xamante ni mooy président association bi, muy Si Tayib, doomu suñu baay Seydi Ali Cheikh Serigne Mbaye, saahibu ilmul faraid. Kon ñu ngi woo président mu ñëw jàllale discours am, tatagal ay ganam, dalal leen, waxal ñi lenn ci ahdaafu jamiya bi ci olof, comme ñi nga xamante ni yi passé dugal nañ ci dara ci langue yi nga xamante ni moom lañ jàngale. As Cheikh Mouhamed Tayyib, falyatafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وأصلي وأسلم على الرحمة الرباني الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق الكنز الأعظم والسر المطلسم وعين المعارف الأقوم سيد الوجود وسبب في كل موجود سيد الكون إنسه وجنه سيد الأولين والآخرين والخاتم الأنبياء والمرسلين. ورضي الله عن خاتم الولاية المحمدية أبي العباس مولانا شيخ أحمد التجاني، وعن حامل سره ومظهر فيضه أبي إسحاق علم الأعلام وسعادة الأنام مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, waaye di jiital nuyoo bi ci xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, mottali mboolem ay sémbam. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ Seydi Imam Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, di kontaan bu baax ci jotaay bi, di wax ne jotaay bi ay ndaw lañ yoo xamante ne dañoo bàyyi neex-neex, bàyyi lu bari,
Dëgmal xam-xam, waaye Yàlla boole ñe koo xamante ne moom daf lay jox xam-xam, waaye daf lay bëggloo xam-xam, di la yar ci jikko yu kawe. Wax dëgg Yàlla, ba ñuy dem ci moom, amoon na masala yu bari yu lëntoon ci suñu bopp. Waxtu wi leer na ci suñu bopp. Amoon na jikko yoo xamante ne dañ ko daan def, waaye tey jii am na jikko yu bari yoo xamante ne ndaw yi ñu ngi ci, waaye seetlu nañ ko. Kan loolu buñ ànd ak moom moo waral loolu. Muy Seydi Oustaz Aliou Ndao, di borom xam-xam, waaye daf ñi day xool waxtu wu nekk lu gën a yombal pour nit ki am xam-xam rek mu ciy nekk. Ci loolu la sosee jotaay, si loolu la jot sosee jamaa bi tuddee ko As-Siraaj Munir, nga xam ne loo xamante ne buñ demoon ba jàng ba pare lañ koy soxla, mu soo ko mu andi ko boole ko si jàng, muy ay gëstu yoo xamante ne nit ki bu demoon ba jàng ba eewi ko lay soog a dëgmal loolu, mu ñëw yombalal ñu ko. Muy ko créé 2020, le 7 octobre 2020 la sos jamaa bii nii. Gàmmu gi passé, organisé woon nañ benn daayira, waaye ñun ndaw ñi daf amoon nañ ci ay kalima. Loolu bokk na ci yiñ defagum ci programme. Gàmmu Tayba bi passé, ku ne xam na ne nu meloon ak Covid bi, ca daara ja defoon nañ gàmmu Tayba, waaye jëloon nañ ay ndaw, kenn ku nekk ñu jox la thème nga waxtaan ci. Mu nekk loo xamante ne ci programme la bokk. Moom sëriñ bi, waxtu bu nekk mi ngi ñuy tàggat ci ñu mën a joxe xam-xam, waxtu bu nekk mi ngi ñuy tàggat pour suñu xam-xam yokku, waaye mi ngi ñuy yar ci jikko yoo xamante ne jikko yu kawe la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lépp loo xam ne séentu na ko ci ndaw béy bi, Yàlla mottali ko. Baye Niass lim digale woon mooy ndaw ñi jàng, ndaw ñi tegu ci yoon, ci yoon woowu la nekk. Kon yeeyoo na ñu koy ñaanal Yàlla, waaye di ko encouragé waxtu bu nekk. Hadaf yi siraaj bi am nag, bi ci njëkk mooy ñu dundal nanoog mag mag ñi. Loolu mooy bi ci njëkk. Beneen bi mooy lépp loo xam ne Cheikh al Islam bind na ko, moo xam ne lu mu wéy la wala lu mu nosee, danañ ko jéem a mokkal. Te programme boobu ñu ngi ci. Buñ toogee samedi ak dimanche, sëriñ bi dañuy dajale. Tey mu jël benn ñaanal baay jox ñu ko, firil ñu ko. Tey mu jël ay xasaay firil ñu ko, ñu jàng ko. Loolu ñu ngi ci. Ñetteel bi mooy dañuy wéral ay riwaaya ak ay xisas yoo xamante ne fu wér lañ koy jëlee. Dañuy toog ba si ba 3 mois, ñu génn def délégation, dem seet benn kilifa boo xam ne dañ koy yóbbul ay question, laaj ko ko. Loolu dañ koy garder comme archive, ëllëg buñ ko soxlaa ñu génnee ko. Lii nii moo waral Siraajul Munir bii. Wax dëgg Yàlla, ay ndaw lañ yoo xamante ne bàyyi bu mu waxoon rek: wa barakatul umri fi asri shabab, al maru ida ahabba shay'an falyatlubuhu fi shababihi, ida faata shabab faata kullu shay, ittaqullah ayyuha shabab. Mu ne yéen ndaw yi, lépp lu ngeen, mu ne barkeeb dund mi ngi ci ndaw, mi ngi ci jamonoy ndaw. Lépp loo xam ne soxla nga ko ci àdduna, ci jamono bu nga nekkee ndaw nga ko mën a def. Kon ñun ndaw ñi nañ góorgóorlu ut xam-xam, ut jikko yi yu kawe balaa màgg di ñëw. Léegi nag Baye Niass, ndaw yi nga xamante ne ñoom la doon wax ne ñoom ñooy nekk ci lim bëgg, yan ndaw la? Waxoon na: fa inna mustaqbala kulli watanin innama yatawaqafu ala shababihi, lakin la ala kulli shubban, bal ala shubban almusaqafina dawi axlaaqi alhamida wal himami alaaliya. Mu ne avenir u réew mi ngi aju ci ndaw ñi, waaye yan ndaw la? Ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Oustaz Aliou Ndao, nekk ay ndaw yoo xamante ne xam-xam rek moo leen yitteel, ay jikko yu kawe rek moo leen yitteel, waaye ñu ànd ak koo xamante ne boo ko xoolee rek da ngay jëriñ ci yar bi, Waaye ci mën a xormaal mag, loolu moo tax ñu ànd ak moom ak xam-xam bi nekk ci moom. Kon ñi ngi sant Yàlla waxtu wu nekk ànd bi ñu ànd ak moom, di ñaan Yàlla mu mottali mboolem ay sémbam yi nga xamante ne yaakaar na ko ci ñun, ndax waxtu wu nekk mi ngi gëstu xam-xam nu mu gën a nooyee, mu koy jaarale foofu pour mu gën a yomb ci ñun. Kon oustaz, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan. Mboolem sémb yoo xam ne sémb nga ko ci buntu Cheikh al Islam, Yàlla may na nga mottali ko bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Abdoul Baqi, nga xamante ne moom mbokk la ci ñun. Wax dëgg Yàlla, waxtu nekk yaa ngi gis daara ja, mboolem lu daara ji xewle mi ngi fa, mi ngi ànd ak ñun ci suñ bëgg-bëgg yépp. Wax dëgg Yàlla, ñu koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Di nuyu Cheikh Amar Boucar, wax dëgg Yàlla moom sax la ci pay bi. Wax dëgg Yàlla, xam-xam rek nga koy yitteel, waaye mi ngi dimbale ndaw yi ci côté boobu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom tamit, Yàlla guddal fanam bu baax. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ ci programme bi. Ñu ngi nuyu képp ku fi teew, di ndokkeel ñëpp, di jégalu bu baax ci dérangement bi leen déranger, waaye ay ndaw la ñoo xamante ne dañoo soxla ñu leen tette. Di ñaan, di sàkku si yéen ñaan, ngeen ñaanal ñu Yàlla, lépp loo xam ne si waajur yi bëgg nañ ko bu boole ñoom oustaz, Yàlla mottali ko bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Waaw, macha Allah, Seydi Rais, kilifa yi jotale na, rafet na. Ñaan Yàlla def na mag moo xamante ne moom diine ji di tiitaroo lay doon, moom yow fi nga bokk di tiitaroo lay doon. Yàlla mën na ko, Yàlla ko def. Comme que ci wolof la wax, ñun ñëpp dégg nañ wolof, yaakaar naa laa daa ila taaliq. Donc moo tax ñu wax ne dafa mel ni julli jot na. Su fekkee ne dañuy julli, ñu julli continuer. Waaw, kon oustaz na mën nañu julli sëriñ bi. Kon ñu fàttali ne ba tey am na sa ay mbokk yu fi teew, ku mel ni Cheikh Ibrahim, doomu suñu Baay Seydi Aliou, ak Seydi Ali, doomu Cheikh Faraba Cissé, ak Cheikh Amadou Habib, moom tamit teew na, sët si Papa Aliou, moom tamit ànd ak ñoom. Di wax ne ñu julli bu pare ba pare.
وداعيا إلى